Aal leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Fipp bu doon nit la, dañu koy daal di tuumaal ni daa ay gaaf, ndax daa juddu bés bi ñu koy ngénte, au lieu que mu nekk mbégte, mu mujjee ci métit ak naqar ak ay xeexoo. Vox Populi moo ñu ko xamal, ndax yéenekaay bi nee na ndaje bi nga xam ni moo njëkk bi waa fipp daal di amaloon, wujje ak xeexoo lañu fa daal di nemmeeku ci diggante ñooñu Khalifa Sall yi ak ñooñu Ousmane Sonko yi. Seen songo yooyu sax moo tax ba way takk der yi daal di tas ndaje ba ci ay grenade lacrymogène. Laas di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na laale bu métti moo amoon ci diggante xalifiste yi ak sonkiste yi ca rassemblement bi nga xam ni waa ku jegi ñoo ko woote woon. Ay sànnante xeer moo tas mbooloo ma. Ci noonu ñu toj fa ay oto yu baree bari. Te yéenekaay bi nee na ñooñu Khalifa Sall yi lañu jiiñ ni ñoo saboté manifestation bi. L'info di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na rassemblement bu front fipp bi, ñàkk maturité wala sàggante waa ku jegi moo ko rek daal di yàq. Waaye waa FDD di Front pour la défense de la démocratie, ñoom nee nañu identifier nañu ay manifestants yoo xam ni dañoo armé wu woon. Ñoom ñooñee ñoo leen infiltré ngir saboter manifestation bi, ba tax ñu ni daañu yóbbu mbir mi ci yoon. Mouhamed Mbodj bu F24 ci yéenekaay bi nee na nañu waxtaan ci seen biir ngir ñenn ñi mën a xam ni réeroo amul ci seen biir, ñoom ñépp ànd. Moussa Tine teg ca ni ñaari wàll yépp ku ci nekk soxla nga sa morom, ndax bu Khalifa nekkee président dina soxla waa Pastef. Pastef itam li mu bëgg mooy jiite réew mi, te su boobaa dina soxla doole Taxawu Sénégal. En tout cas li Antenne Quotidien wax rek mooy dëgg, ndax fippu def na génn gu njëkk, def lajjite gu njëkk. Dakar Presse teg ca ni ñàkk déggoo bi am ci diggante waa kër Ousmane Sonko ak waa kër Khalifa Sall moo fa jaar. Le Regard di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na fippu ci mbagg rek lañu ko jam, te li xew day dëggal ni rek ñaari parti politique yi neexoowuñu, te loolee baaxul benn yoon ci li nga xam ni mooy bëgg-bëgg waa fippu, te mooy booloo doon benn. Ba tax L'Observateur ne Pastef ak Taxawu réeroo nañu te kenn amu ci solution, ndax ay xasante, ay saagante, ku ci nekk rek di sànni sa morom tarak ci lañu dëkk, te loolee mën naa tas opposition bi. Walf Quotidien dolli ci ni gatsa gatsa moo am ci diggante Sonko ak Khalifa, ndax xeexoo lañuy nemmeeku saasu ne ci diggante Pastef ak Taxawu. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci La Dépêche, ñi organiser manifestation bi nee nañu daañu porter plainte ñi nga xam ni ñoom ñoo saboté mbir mi te ñu identifier leen. Waaye Tribune moom li mu xamle rek mooy opposition baa ngi tas ci jamono joo xam ni Macky Sall moo ngi gën a dëgëral taxawaayam. Moom Macky Sall di njiitu réew mi, Le Quotidien nee na ay nitam di waa APR ñoo koy pousser ngir mu tekki ndombal tànkam. Yéenekaay bi ne ay jege ñaaleem ñoo koy jéem a convaincre ngir mu dem laata 2 fan ci weeru avril, ndax li ñu bëgg rek mooy ñu tàmbaliwaat processus électoral bi yépp, te ñoom li ñu bëgg mooy ñu amalaat yeneen candidat yu apériste. Ak lu mu ci mënti doon daal, bu ñu sukkandikoo ci Enquête, ayu bés bu am solo la ñu nekk, ndax njiitu réew mi dina jot tey li nga xam ni moo di conclusion bi nga xam ni moo tukkee woon ca dialogue national ba, te gannaaw ga dina saisir Conseil constitutionnel ngir muy joxe kàddoom ci proposition yi. Ba tax 24 heures yéenekaay samp ab laaj ne mbaa du gën a métti rek li nga xam ni moom moo nar a xew, ndax ñoo ngi ci diggante vacances pouvoir bi, Conseil constitutionnel ak présidentielle yu 2024 yi. Waa Conseil constitutionnel moom, yéenekaay bi nee na liggéey bu rëy lañu am, te mooy saisir bi nga xam ni moom la leen njiitu réew mi nar a saisir ci li tukkee ci dialogue national ba ak recours yu bari yi nga xam ni moom la leen waa FC 25 jébbal. Waaye Mamadou Lamine Diallo bu Tekki nee na rek ak lu Conseil constitutionnel mënti dogal, ñëpp ci war a maasee topp, ndax loolu moo mën a sauver suñu réew mi. El Hadji Ibrahima Sall teg ca ni même bu fekkee ni que moom boolewuñ ko ci candidat, liggéeyu Conseil constitutionnel itam ñu daal di koy ŋàññi, terewul ak dogal bu mënti jël, ñëpp rek ñoom ñoo ci war a daal di maase te xam ni kenn mënu ci dara, ndax Conseil constitutionnel ay dogalam daa sacré te c'est irrévocable. Bés bi Le Jour moom ab dossier la amal ci Conseil constitutionnel ni démb ak tey, mu xamle ni ba mu juddoo dañu ko rek daal di beddi ak discours Assane Bassirou Diouf bi nga xam ni neexul woon benn yoon Abdou Diouf. Yéenekaay bi ne enfance bu métti la Conseil constitutionnel am ci diggante code bu Kéba Mbaye ak assassinat bu maître Sey. Conseil constitutionnel ak fi mu jaar yépp ci ay élection ak ay mandat njiitu réew, ñoom sages yi ñooy acteur wala spectateur révision Conseil constitutionnel yi? Alerte Quotidien moo ñu ko xibaar. Njiital ki nga xam ni Alerte Quotidien moo ngi ñuy xibaar ni njiital jëwrin yi di Amadou Ba xibaar bu neex la jox ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci secteur bu napp gi. Foofee ca Yoff la ko waxee, mu xamle ci Révélation ne accord de pêche yi nga xam ni moo lëkkale woon suñu réew ak Union européenne daañu ko xoolaat wala nag ñu daal di koy dindi. Pape Malick Ndour itam di jëwrin bi nga xam ni moom lañ dénk ndaw ñi, ci Le Point Info dalal na xelu waa Bambey ak waa Diourbel, ndax dig na leen ay recrutement yoo xam ni yu bëri lay doon ci programme xëyu ndaw yi. Yéene kaay bi ne lu jege junney ndaw daal dinañ signé déjà seen contrat bu 3 at ci week-end bi. Réewum Sénégal, Le Soleil nee na ma nga woon ca sommet bu Alger bi nga xam ne nag moo ñeel Forum des pays exportateurs de gaz. Macky Sall xamle fa ni tàbbi nañu si li nga xam ni moo di forum boobule, te tàbbi bi ñu si tàbbi jéego la ngir nag ñu mën a exploiter suñu ay ressources naturelles ci anam boo xam ni askan wi da ciy gis boppam. Les Échos moom ci tentative d'assassinat bu Maimouna Ndour Faye la daal di ñëwaat. Yéenekaay bi tuddee ko agression bu barbare, boole ci itam ne dañu ko planifié. Yéenekaay bi ne ci booru 3 heures du matin ba mu tegee 18 minutes la mbir mi am, te moom Maimouna Ndour Faye moo ngi doon wax téléphone ak ministre Abdoulaye Sow. Nee nañu rek dëgërlu na ba sonn waaye mënu ci dara, teg ci nag ay bagages am yi nga xam ni ñoo gënoon a am solo, agresseur bi yóbbuwu ko. Ba tax le mandat ne kan moo am intérêt ngir noppiloo Maimouna Ndour Faye. Source a ñëwal ñu ci xibaar yi nga xam ni moom moo mujj ñeel boobule agression. Yéenekaay bi ne ba tey moom Maimouna Ndour Faye moo ngi ci urgence ya, bu fekkee ni nag ba tey nee nañu bakkanam nekkul ci xottu gerte. L'exclusif teg ca ni ca hôpital Wakam ba mu nekk, Maimouna Ndour Faye tane na bu baax, toog nag di xaar rek ñu daal di koy génnee ca la nekk. Waaye Point Actu ba tey nee na kenn gisul agresseur bi, waaye looloo waral ba way takk der yi nekk nag ci wër gu metti. L'informateur ne ci wër googu sax teg nañu ci loxo lu toll ci 306 ci ay doomu aadama, mu bokk ci 236 yoo xam ni dëkkuñu ci réew mi, 47 yoo xam ni ay guinéen lañu, ak ba kenn koo xam ni Sierra Leone la dëkk. 78 baraak la ñu daal di détruire ci saasi, lu toll ci 35 bonbons à gaz la ñu daal di confisquer ak benn arme à feu boo xam ni saisir nañu ko. Libération moom dafa ñëwaat ci mbir mu bees loo xam ni dafa ñeel faatuk Amadou Amar, ñu gënoon koo xam ci Beydi Amar. Nee nañu ba muy sukuraat ndax overdose, xaritam yi dañ cee profité rek daal di jël xaalis bi nga xam ni yoroon na ko. Ci noonee am ku jël ci moom 17 000. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.